Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ma sante Yàlla ci bis bii mu may ma ma bokk ci jataay bu rafet bi, damay gërëmati Sëriñ Mamoor Mbàkke. Gërëm yi sax dinaa ci dellu si, incha Allah. Jàngale bu mel na civilisation wala humanité am solo, ndax jàngale boobu dafay dellu si ci reenu xam-xam. Xam nga, di nga jàng nekk xale, ñu dugal la ci classe sixième ba nga jàng terminal, yaa ngi jàng, ngay accumuler, jàng ci mathématique di ko accumuler, di dajale, di dajale. Moment bi nga tolloo nag ci fi nga xamee ni fii foofu ngay jàngee philosophie. Philosophie yi mu lay jàngal mooy nga dellu si waat, seetaat li nga xam ni li xam nga ko ba pare, nga poser ay questions ci ak esprit critique ak esprit d'examen. Esprit critique ak esprit d'examen moom la faculté bu mel na faculté bii sëriñ bi taxawal, muy faculté des civilisations, des humanités et des sciences religieuses. Esprit boobu lay indi. Xam nga, tudd naa ñii philosophie yi ma tudd léegi. Dañu ne Europe am na jamono boo xam ne bi dafa raw yeneen civilisation yi ndax esprit critique, ndax esprit d'examen. Islam, xam nañu loolu, mbirum université ci islam la soqi ko. Yi jëkk ci université yi ñu li ñu gën a ràññee bokk muy Al Azhar, depuis 10e siècle am na. Université yi ñu ngi développé en Europe dëgg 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 après date yooyu. Ñi ngi nag am seen essor plein ak seen développement plein à partir du 13e siècle. Nee nañu li indi retard relatif bu monde islamique par rapport ak monde occidental, ci université ya nga koy gisee justement, parce que su fekkee ne université ci ñun, ci suñu civilisation islamique musulmane la jóge itam, di tax à partir du 13e siècle mu am développement boo xam ne bu wutee na. Ñun suñu njàng mel na demeetul noonu, njàng université yi ci Europe daal di développé. Nee nañu gaa mooy esprit critique. Kenn du weddi loolu, kenn du weddi loolu, ndax effectivement am na jamono boo xamee ni bi ni ñu organiser njàngale bi ak ni ñu organiser science yi ci Europe ak ci monde islamique wutee na. Ndax sooy jàngale ay discipline yu bare, da ngay toujours jàpp ne am na discipline boo xam ne bi mooy fondement bi, moo téye bâtiment bi, mu mel na mooy fondation yi nga tabax ba pare soog ci teg kër ga. Ñu ne léegi ci université européenne yi, ban moo war a nekk, ban discipline, ban science, ban xam-xam moo war a nekk fondation? Ñuy werante ndax théologie la war a doon, ilmul kalam, wala ndax philosophie la war a doon, al falsafa. Ñu ni ilmul kalam xëy na moom mooy servir falsafa. Ñu ne déedéet, falsafa moom mooy servir ilmul kalam. Waaye ba tey werante bi ci diggante ñaar ñooñu la, ba nga xam ne bi à un moment donné jàpp nañu ne reenu science yi, fondation yi mooy falsafa, parce que dañu ne mal falsafa mooy développer ci nit ki seetloom, mooy développer esprit critique, mooy développer esprit d'examen, mooy indi mantiq, mantiq bi dëgg, logique bi dëgg, ci falsafa boobu lay nekk. Kon mu mel na falsafa dafa gagné ci théologie. Soo seetee léegi dans le monde musulman, ban la ñu ne woon moom mooy science fondamentale, science bi nga xam ne bi moom mooy fondation yi ñu teg ci njàngale bi? Ñu ne la fiqh la, fiqh, jurisprudence. Kon mu mel na léegi fuqaha yi nga fab teg leen ci ñu jiitu ulama yépp, ulama yépp war a topp léegi dépendre ci fiqh. Fiqh gaa kenn du weddi importance am, ala kulli haalin diine moom dafay reposer ci fiqh sax ci boppam. Waaye soo ko seetloo, soo nee léegi fiqh mooy fondation, xam nga fiqh bëtam daf ko retourner vers le passé, parce que sooy def fiqh yaa ngi seet yan moo doon précédent yi, nga ne ah, téere bi wax na lii, kon boog nii la ñuy àttee, wala boog ñi fi jiitu woon, fuqaha yi fi jiitu woon, àtte woon nañu kaa bu wutee bu mel nii, nii la woon, kon boog cas bi nga xam ne présenté wu nii laa koy traité. Mu mel ne toujours fa fiq ADN am li ñu ko tabaxee mooy noo xamee ni fi di nga mën a xool sa cosaan, di nga mën a xool sa gannaaw pour décision yi nga xam ni da nga koy jël tey. Alors que soo jëlee discipline u falsafa wala nga jël discipline u kalaam, ay discipline la yu orienté vers le futur. Poids bi nga xam ni bi passé lesté na leen, loolu amuñu ko. Ñu ne nag foofu la wutee bi amee. Bi nga xamee ni itam université ci islam la soso, Développement plein et entier bi mu am ndax esprit critique ca Europe la demee, parce que ñoom Europe dañu seet direction wu falsafa, xool vers le futur, ñun ñu xool direction wu fiqh, seet vers le passé. Xëy na explication bi sax nga dafa simple trop, nit war na ko mën a compliquer, waaye am na ci loo xam ne li dëgg la. Liy dëgg nag bay dëgg mooy esprit critique kenn waral ñu ko ëppale. Suñu nee modernité ak université yaa ngi koy tabax ci esprit critique, kenn ëppale wuñu ci. Xam nga tudd naa léegi Al-Ghazali. Al-Ghazali jiitu na philosophe Descartes bi ñu naan mooy père modernité lool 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 ci utiliser doute, doute méthodique pour mën a trouver la vérité. Nga fab ne dinaa sikki sàkkal la xam ne lii yaakaaroon na xam naa ko, nga laaj sa bopp: waa lii nga xam ne bi xam naa ko sax, fan laa ko xamee? Xam nga Al-Ghazali ba mu daan jàngalee ca Nizamiya wu Bagdad, kenn du teg baat ci lu mu wax. Classe bu mu daan jàngale dina gën a fees lii tabaarkàlla nga xam ne de daje nañu fii. Moom ci boppam moo toog ne waaw, fu ma nee nangam, nit ñëpp ne waaw noonu laa kasa, waaye lii nga xam ne maa ngi leen koy wax, man fan laa ko jëlee? Xam nga loolu ëppul, loolu mooy esprit critique. Même esprit critique boobu la modernité européenne appliqué. Léegi loolu la sëriñ bi fas yéene delloo si ci faculté bi nga xam ne bi créé na ko, won leen ne su fekkee ne ñun indi nañu faculté boo xam ne bi dañ fay examiner d'une manière critique les sciences religieuses, les humanités et les civilisations au pluriel, suñu tradition lañu ko defee, suñu héritage lañu jëli, parce que esprit critique, esprit scientifique, kenn waruñu ko ëppale. Loolu la sëriñ bi namm ci faculté bi. Loolu moo tax mu léegi étudiants yi nga xam ni bees la ñu ñëw di entrer ci faculté bi, loolu moo leen fi indi ci mission boobu nga xam ne bi sëriñ bi ci la ne ci ngeen bokk. Ma di leen ci ndokkeel ci loolu, di leen wax ni nii ma sëriñ bi wóoloo am lu ma dénk ci mbir mi, danaa ci def sama kéemtulaayu kàttan. Lii ngeen xam ne bi di ngeen ko liggéey fii, incha Allah, incha Allah, incha Allah, danaa leen ci gunge lu ma mën. Suñu demee ba xam ne bi toll nañu ci ay enseignement yoo xam ni enseignement troisième cycle la, fas naa yéene def ci sama loxo ci ndigalu sëriñ bi ak ni nga xamee ni woo na ma ci mbir mi la. Foofu laa bëggee tëjee waxtaan wi, di jéggaloo ci nu ma ak fu mu mënti jéggaloo rek ci li nga xam ne bi dugg naa ko duggum tardé fii. Di leen gërëm, wasalaam.